Jërë ngeen jëf. L'Observateur ak rakkam Record ñoo bokk lu ñu yeewoo, bokkit nu ñu yeewoo. Match demi-finale bi Sénégal wala football ak Burkina Faso tey jii ci ngoon ci la ñu xëy ubbi. L'Observateur li mu bind moo di étalon yu Burkina Faso yi nañu leen étalé, ñadd leen ba ñu tàlli ñaret, duma leen jàll final. Ci kaw loolu, L'Observateur mi ngi dànkaafu suuru Sénégal yi ngir ñu moytu bal arrêté yi, moytu carton jaune yi, ndax suwar yu ci mel ne Nampalys Mendy, Pape Gueye, Idrissa Gana Gueye ak Saliou Ciss, ku ci nekk ci ñoom jël ngëb carton jaune keroog ba ñuy football quart de finale yi ak Guinée équatoriale. Yéenekaay bi nañu ñoom gaynde yooye carton jaune gàlle ci seenu ndodd, nañu moytu bukki bi màttoon Seexu Kuyaate màtt leen. Journal Record nañu gaynde Sénégal yi pare nañu ngir tàllal étalon yu Burkina Faso yi. Entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé di wax ci xët mu njëkk Record yéenekaay ni dañoo bëgg a finalu. Kàllu malu mi tàggat waa Burkina Faso di ko xamal ci wet ga ne xew-xew yi ñu bàyyi ci suñu ginnaaw, mu di événement yi am ci Burkina Faso, bokk na ci li ñuy dojji ngir ñu dem ba jeex, dem ba jeex, gàddu ndam li. Journal Les Échos nee nañu loolee rek la ñuy xaar ci Aliou Cissé ak i gayndeem tey ci ngoon, ndam rek. Noonee la ko yéenekaay bi bindee ci xëtam mu njëkk, ba dolli ñu ci ne kii di Aliou Cissé mi ngi séentu max bu metti, waaye lu mu jar rek dinañu ko def ngir am étoile, maanaam jël coupe. Hervé Kofi mooy capitaine bu Burkina Faso nee na dëgg la, Sénégal am na ay attaquant yu taqe, waaye ñu it am nañu ay défenseurs yu mag. Sud Quotidien nañu demi-finale Coupe d'Afrique Cameroun 2021, Sénégal Burkina Faso tey ci timis la 19h. Gaynde yi ñoo ngi piste étalon yi. Source nañu leen rek leen ca mën a génne mooy deewoo ko def ko yëfi jàmbaar dëgg, suwe na ay vrai guerrier, ay guerrier dëgg la réew mi soxla ngir lijjanti lëj-lëj li am ci njàng mi. La Sénégal nañu fi mu nekk day ñi séq njàng meek njàngale mi jaaxle nañu lool ci ëllëgu école Sénégal. Fédération de l'éducation formation am nañu naqar wu rëy ci grève yi élèves yi nekkee ci école publique bi ca Njaareem. Yéenekaay bi nee nañu élèves yaa fa génnoon di tinu ñi séq njàng meek njàngale mi ngir ñu dimbali leen ba ñu mën a dem jàngi ci ni mu war a jeexal seenu programme. Ci jamono jooje, la Sénégal nee nañu ñoom Cheikh Mbow di waa COSYDEP li ñu jàpp ne moo mën a saafara mbir yi moo di état beeg syndicat jàngalekat yi toog bokk genn basan gi pencoo coow li. Jëwrin gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi di Mamadou Talla, ministre éducation nationale, Source A mi ngi ñuy xamal ay pexe ki mathématiques yu mu nekke ngir régler lëj-lëj yi am ci école Sénégal bi. Njàng meek ñol-ñol yi ci am, Le Quotidien moom la xëyee ci xëta mu njëkk ba di ñu xamal ne mbir yi salfaañoo la ñu def, ne élèves yi ñoo ngi def pression fépp ci réew mi ngir bëgg a dellu ci l'école yi jàngi. École privée yi mer bu futt ndax li ñu leen boole ci grève bi te seen yoon nekku ci. Jàngalekat yi ñoom fa ñu ŋànk fa la ñu ŋànk ba léegi, di xaar nag daje bi ñu war a dajeek état bi. Chef de l'état di Macky Sall, L'Observateur nee nañu moom ma nga ca politique ba. Li mu bëgg moo di gàddu mbir yi doxalal ko boppam. Convoqué na ay ministre am tey jii ci suba, ni ñu ko baaxoo ci ndajam conseil des ministres àllarba ju nekk ak ndajam conseil des ministres. Te it nee nañu ci ngoon gi war naa daje ak kilifa yu parti bi di APR. Waa Benno Bokk Yaakaar ak seen défaite bu rëy bi ñu am ci élection locale yi ca Ziguinchor, bari na ci ñoom ñu ko jiiñ seen mandataire ba kii di Benoît Sambou. La ñu ne lu jiin njaaga mooy njaak. Wandifa Dramé di membre fondateur APR ca Casamance moo ko wax, wax ne Benoît Sambou moo am score Benno Bokk Yaakaar bi gën a bon ci réew mi yépp, 12% kese la am. Wandifa Dramé ne te loolee bett ñu ñun ñi dëkk Casamance, ndax Benoît Sambou defi na ñukk Ousmane Sonko mi neewoon ab adversaire am doon defanteeg Doudou Ka. Ka ba ca Kaolack mu ngay bëgg a xorom. Yëral xët mu njëkku Libération. Directeur général bu Sénélec di Pape Demba Bitèye newoon nit candidat Benno Bokk Yaakaar ca département bu Kaolack te ñu duma ko fa. Li mu bëgg mooy ñu annuler résultat ñetti bureau de vote yu nekk ca Kaolack. Lu tax mu ne ca Kaolack am na fa centre boo xam ne Serigne Mboup dafa yóbbu woon ay xaj, nit ñi ragal gu ñu ragaloon xaj yi moo tax ñemewu ñoo dem ca centre ba ngir wote.